Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad alfatihi alxaatimi nasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ya himmata cheikhi uxduri lana bi hadihi almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa radiyallahu taala an ashaaba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam. Seen dars ñëw na ak yéen tey, ñu ngi ci Fathu Rabbaani, bëgg a waxtaanee lenn ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, comme ni ko borom téere bi jàngale. Borom téere bi nag dafa wax ne yow mi nga xam ne yaay taalibe, xamle Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak waxtaanee siiraam wala lenn ci ay siiraam, mu ne loolu lu siiw la ci ay téere tariixa bi. Téere tariixa Tijaan yëpp dañuy waxtaanee Cheikh Tidiane ngir xamle ko ci juddoom, xamle ko ci xam-xamam, xamle ko ci askanam, demet wax yi tamit ay jaar-jaaram. Mu ne téere bi ci mel ni Jawaahirul Maani danay wax loolu, danay waxtaan ci loolu, ak beneen téere bu ñuy wax Bughyatul Mustafid, ak yeneeni téere itam dañuy waxtaanee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci jaar-jaaram. Mu ne ndax lan? Ndax xamle ko rek, yaa ngi dégg, ndax ñi ànd ak moom mën a xam seen dayob sëriñ radiyallahu anhu. Mu ne nag man mii taalif téere bii di Fathu Rabbaani, mu ne sa azkuru nubsatan muxtasiratan fi kitaabi haza kay laa yakunu xaaliyan fil barakati. Mu ne danaa tudd ci tënk rek, yaa ngi dégg, lu jëmee ci loola ci jaar-jaaram moom Cheikh Tidiane ci tënk, ngir ne téere bi bañ a wéet, waaye itam ngir ne ma barkeloo ci. Xam naa ne mënuma wax ci jaar-jaaram lu Jawaahirul Maani waxul, mënuma wax ci jaar-jaaram lu, yaa ngi dégg, Bughyatul Mustafid waxul, waaye dinaa ci jël rek lenn tënk ko ba yow mi soppeb Cheikh Tidiane yi nga mën a bég. Mu ne parce que waxtaanee xamle lenn ci sëriñu tarixa bu mu mën a doon, mu ne loolu mbir la mu ñu feddali ci suufiyanke, ci sang suufiyanke yi. Tarixa boo dem, sangab tarixa bi, borom tarixa bi, kañ jox tarixa bi, ñi di ko xamle, mu ne loolu mbir mu war la, maanaam mbir mu ak lu ñu feddali la ci boo demee ci suufiyanke yi. Yaa ngi dégg, parce que li annaha akbaru daa'i ila taalluqi lima yanshaa anha min al mahabbati allati yanshaa anha wusulul madadi min cheikhi ila al muridi. Mu ne parce que mooy mbir mu gën a kowe, bi gën a mag, yaa ngi dégg, ci liy xaju li nga xam ne mooy gaaw a sos mbëggeel, yaa ngi dégg, mbëggeel boo xam ne dana jokkale taalibe bi ak sëriñ bi, waaye tamit ci lay gën a amee madad, ci lay gaaw a amee madad. Maanaam taalibe su bëggee am madad dafay xam d'abord kan mooy sëriñ bi, te waxtaanee sëriñ bi dana tax nga xam kan mooy sëriñ bi, wala nga xam lenn ci sëriñ bi, yaa ngi dégg, te loolu dana sos mbëggeel gu sax ci sa biir xol bi, waaye tamit dana tax nga am ay tëbb, ay ndollal yoo xam ne li la ko may mooy waxtaanee, yaa ngi dégg, sëriñ bi. Moo taxoon Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam si alquran ne ko dañ lay waxtaanal ci yonent yu jiitu ngir nga mën a am xol bu dal. Waaw, ngir nga mën a am xol bu dal. Waaw, sëgëm yonent la ñuy waxtaanal yonent yu jiitu ngir mu mën a am tumaani na, waxantuma laa ñun ñi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lañ bëgg, ñun ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima lañ bëgg, ñun ñi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg. Yaa ngi dégg, bu ñuy waxtaanal ci ñoom dëgg-dëgg da ngay gis ne mbëggeel mi dafay daal di yokk. Mu ne moom Cheikh Tidiane nag huwa cheikhu tariqati, moom mooy sëriñu tariqa Tijaan, waaye tamit ci gàttal mooy sëriñu sëriñ si yëpp.
Waaye Cheikh Tidiane itam wa ustaazul xaqiqati, Cheikh Tidiane mooy ustaazu ñooñ xaqiqa. Képp kuy dund xaqiqa, kuy dund xaqiqa mooy kuy dund Yàlla. Képp ku koy dund, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy sa Ustaaz. Ustaaz nag ak cheikh, chaque jour ma leeral ko, bokkul. Ustaaz moo gën a mate, maanaam cheikh mu ngi ci biir ustaaz, mais ustaaz nekkul ci biir cheikh. Malheureusement ñun Sénégal, boo waxee cheikh ci ñun moo gën a kawe ustaaz, mais ustaaz mooy koo xam ne dafa géeju ci xam-xamu sharia, géeju ci xam-xamu xaqiqa. Yaa ngi dégg? Cheikh nag mooy koo xamante ne xëy na ci sharia la, xëy na ci beneen wàll la, mais géeju wut li tax ñu naan géeju ba mu àgg ci maqaamay ustaaz. Mu ne Cheikh Tidiane zul manaqiba zahira wal karamatul bahira wal qalbul akbar. Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg, boroom mbaax mu feeñ la, waaye boroom karaama la bu bir bu leer, waaye boroom xalbul akbar, boroom xol bu Yàlla radiyallahu anhu. Boroom xol bu Yàlla moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boroom xol bu mag la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye wala ilmul ashhar, boroom xam-xam bu feeñ la. Cheikh Tidiane mboolem masala yiñ daan laaj nitu Yàlla, yaa ngi dégg, laaj nañ ko ko mu tontu ko. Loolu moo ñuy tegtal ne moom mooy jëm wilaaya. Wax na ne toll naa ci Yàlla foo xam ne su ngeen ma laajoon junni laaj ma tontu leen ko ci benn baat, su ngeen ma laajoon benn laaj ma tontu leen ko ci junni tontu radiyallahu anhu. Kooku loolu ku xamul Yàlla manuloo ko. Moo tax mboolem luy masala Cheikh Tidiane da cee tontu ba mu leer. Soo demee ci Jawaahirul Maani di nga ko fa fekk radiyallahu taala anhu. Boroom xam-xam la kon, waaye ku Yàlla cërale teddaange ci fegu, waaye ku Yàlla cërale itamit njub gu mat sëkk la. Ndax nit danay am xam-xam te njubam du mate. Moom nag ku fegu la, lu yoonam nekku ca, lu sharia waxut waxu ko. Yaa ngi dégg, dund lu ne leneen lu mooy Yàlla. Mu ne kooku Abul Abbas lañ koy dàkkantale, turam nag mooy Seydi Ahmad. Yaa ngi dégg, ñu teg ci Atijaani. Papam mu ngi tuddoon Sidi Muhammad, mooy papam, ñu doon ko dàkkantale Abi Amru. Moomu Muhammad moomu Ibnu Muxtaar, doomi Muxtaar la. Muxtaar doomu Ahmad la, Ahmad doomu Muhammad la, Muhammad doomu Salum la, Salim doomu Abdu la. Abdu mi itam papam Salum la tuddoon. Salim moomu keneen ku ñuy woowee Ahmad noonu la tuddoo, noonu la tudd, maanaam papaam Ahmad la tudd moom tam. Ahmad bii nag dañ koy dàkkantalee al alawaani. Yaa ngi dégg, noonu lañ koy dàkkantalee Ahmad al alawaani mi. Papaam mu ngi tuddoon Ahmad moom itam. Yaa ngi dégg, Ahmad moomu papaam mu ngi tuddoon Aliyun. Aliyun moomu papaam mu ngi tuddoon Abdullahi. Abdullahi moomu papaam mu ngi tuddoon Abbas. Abbas moomu papaam mu ngi tuddoon Abdul Jabbar. Abdul Jabbar papaam mu ngi tuddoon Idris. Idris moomu itam papaam Idris la tudd. Idris moo jur Idris. Idris ab ñaareel bi, yaa ngi dégg, wala gu njëkk gi, Isxaqa mooy papaam. Isxaqa Zeynil Abidin mooy papam. Zeynil Abidin Ahmad mooy papam. Ahmad Muhammad mooy papam. Muhammad mii nag moom itam dañ koy dakkantalee Nafsu Zakiya. Ah, Muhammad Nafsu Zakiya, Abdullahi Alkamili mooy papam. Abdullahi Alkamil mi Hasanul Musanna mooy papam.
Xasanu Musanna, Xasanu Sibti mooy papam. Xasanu Sibti, Ali Ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu mooy papam. Yaa ngi dégg, Xasanu Sibti moom ngeen di dégg ne moom la jabaram empoisonné woon. Yaa ngi dégg, moo tax Cheikh Tidiane ñuy wax ne alxasanul Fatimi, noonu lañ koy dàkkantele Cheikh Ahmad Tidiane, Seydi Ahmad Tidiane. Yaa ngi dégg, alxasanul Fatimi dañ koo dàkkantele Xasan mii nga xam ne mooy doomu Ali Ibnu Abi Talib ak Sayyidatuna Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, ñii ñooy maamam. Ali ibn Abi Talib ci maam yi la bokk. Fatimatu doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama maamam la. Yaa ngi dégg, ndax moo jur Xasan mii nga xam ne moo meññ, yaa ngi dégg, Maulana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Xasan mii nag turandooram di Xuseynu, wala boog seexandooram di moins di Xuseynu, nga xam ne ñu ngi ko reyee bésu tam xarit ca Karbala. Ñoom ñooy ay seex, maanaam Fatimatu mooy seen wayjur wu jigéen, Ali ibn Abi Talib mooy seen wayjur wu góor, Xasan moo meññ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Xuseynu moo meññ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon ñoom ñaar kenn ku nekk da nga am punkal ci sa càlla la. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani àggoon na ci Yàlla fi muy wax ne wa maa fi jibbati ilallaahi, man dara nekkul ci sama biir manto bi loolu mooy borom bi tabaraka wa taala. Cheikh Tidiane wax ne man sama tarixa bi kenn du ko jàpp lu mel ne da nga xam Yàlla. Cheikh Tidiane waxaat ne xaataaya xadamaaya ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suuri, sama ñaari ndëggu yi teg naa ko, yaa ngi dégg, ci ndoddal mboolem góoru Yàlla keroog bi Adama bañ walee bufta bi ci Adama ba keroog ñuy walaat bufta bi, yaa ngi dégg, ci mujjantelu àdduna jeex. Yaa ngi dégg, loolu nag bi mu ko waxee laaj nañ ko Cheikh Tidiane ne ko lii nga wax ni Abdul Xaadir Jeylaani waxoon na ko. Mu ne leen Abdul Xaadir Jeylaani wali yi ñooñ jamaanoom la wax, ñoom jamaano xanteel ñooñu la wax, waaye man dama wax ne képp kuy wali min ladun aadama ila nafxi fi suur, kuy wali Yàlla rek sama ñaari tànk yi teg naa ko ci sa kaw. Ñaari tànk yi nag mën nañu koo firee nu ne, waaye lépp luy sharia wala muy xaqiqa Cheikh Tidiane naan na géej gi, yaa ngi dégg, ba mu jeex tàkk. Ku ci soxlaa ci rek da ngay ñëw mu jox la ci, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, léegi nga xam ne kon noonu la nekkee ci côté way juróom wu góor, côté way juróom wu jigéen ñi tamit duratul masunatu la. Way juróom wu jigéen or la, ngalam la, ku kowe la, ndax ku jur Cheikhu Tidiane dëgg-dëgg ku màgg nga, ku jur yonent Yàlla Muhammad dëgg-dëgg ku màgg nga, ku jur Cheikh Ibrahima Niass dëgg-dëgg yow ku màgg nga, ku jur Cheikh Ahmad Bamba yow ku màgg nga, ku jur Cheikh Omarul Fouti yow ku màgg nga, ku jur Maam Alaaji Malik yow ku màgg nga. Ñii ku leen jur yow ku màgg nga. Doo jigéen jigéen rek, waaye jigéen plus nga. Waaw, jigéen plus, jigéen plus nag égal dëgg-dëgg góor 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 rek a ko attan. Waaw, góor góor rek a ko attan. Yaa ngi dégg wax ji. Way juróom wu jigéen wax naa la ko, duratul musun la, waaye jawharatul maknun la. Waaw, jawharatul maknun la, ngalam bu ñu nëbb la. Dégg nga, kooku mooy sayyidatuna Aïcha. Waaw, sayyidatuna Aïcha bintu Seydil Jalil, yaa ngi dégg, Abi Abdullahi Seydi Muhammad Ibnu Sanusi At-Tijaani Mudawi radiyallahu anhu. Tijaani fii la bokk. Dégg nga, way juróomu jigéen Aïcha la tudd, di doomu ku mag Abdullahi, di doomu Muhammad, yaa ngi dégg, Sanusi At-Tijaani. Cheikh Tijaani côté ndeyam foofu la jëlee dàkkantelu Tijaani, mais pas côté baayam, radiyallahu anhu. Kon Cheikh Tidiane am na lu mu niroo ak Cheikh Ibrahima. Cheikh Tidiane am na lu mu niroo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yaayam tuddul Aïchatu, waaye kim ñu joxoñoon ne dee leen jëlee seen génne wala diine ci moom, ku ko Aïchatu la tudd. Te ba mu génne àddina foofu lañ ko denc, néegi kooku lañ ko denc. Xuzu nisfa diinikum min hazihi l xumayra, jël leen seen genn wàllu diina, seen genn wàllu diina ci ndaw su xees sii. Kooku mooy ndey Aïchatu bintu Abi Bakrin. Yaa ngi dégg? Moom sël Aïcha moomu moom la yonentu jël muy soxnaam te masta sëy ak beneen góor. Te gannaaw yonentu itam sa sëyaatut ak beneen góor. Te yonentu bi muy génn àddina wax nañu ne ndey Aïchatu amagul sax 20 ans, amagul sax 20 ans radiyallahu anhu. Yonentu génn àddina ba muy am 60 ans de plus, yaa ngi dégg, amaatul jëkkër radiyallahu anha. Yonentu ci lupp kooku la génn àddina, ci poojam, ci pooju ndey Aïchatu la génn àddina. Ba mu pare foofu lañ ko denc, parce que ab yonentu kenn du ko toxal. Ab yonentu surtout ku mel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu génn àddina foofu lañ koy denc. Dégg nga wax ji? Te jëlli bi dafay feeñaat beneen yoon. Ba mu feeñaatee dafa nekkaat Cheikh Ahmad Tidiane. Du ma dugg foofu parce que waaw, wante pour xamal la ne dafa niroo trop nubuwa, wilaya, xilaafa. Nubuwa ñu denc ko ci biir Aïcha, mu génn nekk wilaya, nekkaat Aïcha, génnaat ci Aïcha, ñëwaat encore génnaat ci Aïcha nekk xilaafa. Loolu laa bëgg ngeen comprendre ko. Dégg nga wax ji? Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam mbooleem wali Yàlla yi, mbooleem wali Yàlla yi ñoo doon soxna yi nga xam ne jaar nañ feneen. Yaa ngi dégg? Jaar nañ feneen lu jiitu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp d'accord nañ ne góor yëpp yonentu mooy seen góor, mooy góoru góor ñi. Ku dul yonentu rek ci buntu Yàlla jigéen nga, parce que loo soxla ci yonentu ngay dem. Loolu moo indi wala Yàlla yëpp ci kanamu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay jigéen lañu, ndax li ñu soxla yonentoo leen koy jox. Jigéen yooyu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la yonentu takkoon. Ñam takkoon ñëpp nag dafa am fu ñu jaar ba pare seen jëkkër yi génn àddina, yonentu jël leen. Bari nañ sëf ndey Aïsatu radiyallahu anhu. Ndey Aïsa musta xam beneen góor bu mooy yonentu, ginnaaw yonentu tamit xamul beneen góor radiyallahu anhu. Ma firi ko pour ma avancer. Mboolem wali Yàlla yii kenn ku ne am na foo dem pour naani fa, am na foo jàngee, am na loo jàng ci keneen, am na loo jël ci keneen, ba keroog ngay am fatxu. Sëf Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, moom la ko waa yi di woy naan masta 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 def lan? Waaw, masta jóg kër baayam. Waaw, masta maanaam lu mu bëgg a wax mooy masta jàngi gadaga gadaga Caam moo ko doon tagg Cheikh Ibrahima ne kenn masta gis fi mu jàngee feneen, kenn masta jàngi daara.